Issa Pouye ngoog.
Xam nga signature mu ne ma jox ndam, ndam li moom su da ngay ñaan Yàlla, Yàlla jox ndam ci rek. Ñu moom ku xam-xam ñu xam wax ci bëri xam-xam jëf. Yàlla may ndam daal di may Yàlla, Yàlla may ndam daal, ñu ngi koy ñaan Yàlla quoi.
Issa, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Ziar naa la.
Ñu lay bëggee bu baax a baax.
Waa Issa, am nga adversaire balaa saison bi di tëj?
Waaw, ñu ngi daal ñuy toog di wax rek, mais ñuy toog di xaar yi.
Da ngay toog di xaar.
Waaw, ku ñu am boole rek.
Ah, ku ñu la am boole. Na ngeen andee Reug Reug tey?
Bu ñu ko indee.
Ah.
Yar ak teggin.
Yar ak teggin.
Yaa ngi dégg.
Ah.
Ana sama grand xarit.
Waaw.
Ak Sam. Sama gars yi.
Waaw.
Ana waa Thiaré gépp.
Dëgg la.
Sama rakk zo ak sama grand. Ànd ak gars yëpp pour ñëw. Bu ñu seen rakk. Wax yar ak teggin.
Waaw.
Loolu daa mañ Yàlla may ñu ndam ñibbi.
Incha Allah.
Kat sumba loolu la ñaan Yàlla.
Jërëjëf Issa.
Jaajëf.
Di nga fecc lu neex.
Dina def lépp.
Yow laa wax, yow di nga fecc tey lu neex.
Waay Dégg nga la.
Ah.
Xam nga ni naan ñam naa ko ne amul fenn, da nga koy delluwaat.
Waaw.
Lan defoon bee paase lu ko raw ngay defaat incha Allah rek.
Ah, fecc Fecc jasit bi dina am.
dina ñëw fecc lu neex. Dégg nga ma dina fecc lu neex daan jël bu rëy ci kàttan suñu borom. Loolu la ñaan Yàlla incha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Ah, Issa Pouye ngoog, ñoo ngi ak grand Khadim.
Waaw.
Mon frère, yow nuyu naa la.
Iba Kane, maa ngi lay fay.
Naka confiance?
Waaw, xam nga toujours boo xoolee suñu kanam yi ñu yànjee rek.
Ah.
Nga xam ni confiance dañu indi.
Confiance rek.
Bu mat sëkk nag.
Bi lu foo jëlee confiance bii rek, man loolu jaaxal na ma de.
Non.
Depuis combat bi ñu signé ba léegi.
Waaw.
Confiance nga àndal.
Non, naka jekk nag.
Ah.
Waaw, naka jekk nag confiance dañu àndal.
Ah.
Di nuyu suñu xarit Sambay.
Waaw.
Sambay Diop. Moo yoroon Reug Reug.
Waaw.
Kooku mooy Sambay Diop.
Sambay, na nga def?
Ak Boy Naar.
Boy Naar, ziar naa la.
Tey gis nga.
Ah.
Tey patron bi nga xamante ni moo ko jàngaloon géej.
Waaw.
Tey dafa ñëw.
Dafa ñëw.
Kii di suñuy doom tamit di jo.
Zo zo.
Waaw.
Ah, dëgg la.
Ñuy wax ni rek. Tey fair play lañ indi ci signature. Comme signature moo ñu tax a jóg.
Waaw.
Nañ def loolu signature bi.
Waaw.
Yëngal ko ba mu saf sap.
Waaw.
Mais le jour ji.
Ah.
Man laa gën a yàkkamti sax.
Ah.
Ñu ne arbitre soufflé ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès.
Reug Reug Sa Waaw.
Dégg naa ko nag muy communiquer. Mais man damay wax ni.
Ah.
Li Sa Thiès di wax yëpp.
Waaw.
Maa ngi koy ñaan bu jouru combat baa ci suba.
Waaw.
Maa ngi ko koy ñaan ngir jëmmi Rasulullaay.
Ah.
Lii mu wax na ko waxaat.
Na ko waxaat.
Li muy wax yëpp na ko waxaat.
Zéro pression ngay dawee.
Non, ñun zéro pression, te bu booy bi ñëwee di nga xam ne zéro pression.
Laa ilaaha illallaah.
Toujours nag ci loolu la ñuy dox.
Noo gisee forme Reug Reug temps yi?
Non, macha Allah.
Macha Allah.
Dama bëggoon sax.
Ah.
Bu ñu ñëwoon tey ba ci signature.
Waaw.
Journaliste yëpp taxaw.
Waaw.
Ku nekk futti sa mbubb.
Aha.
Ñu xool forme yi.
Ñu xool forme yi.
Kon dina xam ni.
Aha.
Ku koy jéem ak ku ko mën du benn. Bàkkuwuma de, ndax Yàlla rek moo lañ jar war a bàkk.
Waaw.
Mais am naa confiance ci sama doom. Population Thiaroye yi bépp am nañ confiance ci suñu doom. Te yaakaar ni bu jour ba ci kàttanu Yàlla. Bu Reug Reug simmeeku. Sa Thiès simmeeku. Iba Kane.
Ah.
Lu waay di jaay dina lam.
Mais Sa Thiès nee na xam na Reug Reug ñetti façon rek la am lu muy bëri te xam na ko bu baax a baax.
Waaw, d'accord, comme xam na ko nag.
Ah.
Parce que ñun ñuy bàyyam nag, ñun ñu war a jàkkaarloog moom. Ñaata erreur lañ xam ci moom. Iba Kane, ci làmb ji nag. Ñun ci xale.
Ci xale.
Ñun dañ ci def suñu marqué, suñu empreinte. Bul fàtte ni ki njëkk a dékkaloo muñal Balla Gaye mi ngi nii taxaw, muy Issa Pouye.
Dëgg la, Issa ngoog de, wax na dëgg de.
Waaw, ñun
Issa Pouye ngoog de, moo njëkk daan Balla Gaye 2.
Tey mën naa ni sax
Wallaahi.
Dina daan Sa Thiès soo Yàlla.
Waaw.
Ah.
Tey mën naa ni sax man.
Waaw.
Bu jour ba du ma conseillé sax Issa Reug Reug.
Donc Issa nga koy bàyyee.
Issa laa koy bàyyee. Waaw.
Ah.
Te nag li ci kanam rawuli bët.
Dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu nag fair play nag.
Ah.
Ñun waa Thiaroye Géej.
Ah.
Dinañ ñëw ci jàmm.
Waaw.
Du ñu sànni ndox. Du ñu xeex. Du ñu def dara.
Jërëjëf.
Waaye nag bu ñu kenn tooñ nag.
Bu ñu kenn tooñ.
Reug Reug.
Ah.
Du fekk kenn ci cimukaayam.
Waaw.
Mais bu ñu kenn fekk suñu cimukaay.
Di ngeen andi kagul. Marabu yu kagul la.
Non, ñun nag moom dañuy tiituñu bay indi ay kabul dina bëtu. Ñun moom dañ naan fàng.
Fàng.
Ndax ay mool lañ.
Ay mool ngeen.
Ku ñu xam-xam ni ay mool lañ.
Dëgg la.
Dem géej liggéeyi lañ xam.
Dëgg la.
Doomu Caaroy nag.
Ah.
Amul benn doomu Caaroy mu ci jigéen ñi ba ci mag ñi.
Waaw.
Amul benn doomu Caaroy buy am combat wala ngay uti dara di tiit. Kon dëkkoo Caaroy.
Mais Khadim, mbaa tuub nga li nga waxoon bu Sa Thiès daanee nga lekk suuf? Mbaa loolu tuub nga ko?
Xam nga loolu.
Waaw.
C'est-à-dire boo gisee ñu ne ñuy jégalu.
Waaw.
Comme kilifa yi ak tur bi ñu ma tuddee.
Waaw.
Moo tax.
Waaw.
Mais man am naa confiance ci sama mbër.
Waaw.
Am droit wax ko.
Am droit wax ko.
Ah. Guy gi fii la taxaw ne buñ ko daanee mu nekk yaxut.
Waaw.
Est-ce que nekk na ko?
Déedéet.
Mais ñun dañoo am loolu ñag. Kuy jàpp Gaal gi.
Yaxin la, yow da nga am yaxin.
Gaal gi ñu la wax ne gaal gi.
Ah.
Day jël de.
Ah.
Te ñun bu ñu tey bu ñu ko Gaston mayoon.
Waaw.
Balla Gaye sax taxaw ci wet gi.
Waaw.
Ñu bëree Sa Thiès ba pare bëree Balla Gaye.
Est-ce que Khadim.
Ñun boobu ba léegi ñu ngi compétir.
Da nga bëgg bëreeg Sa Thiès ba pare bëreeg Balla Gaye.
Gymnastique, xam nga mbër mu gymnastique.
Waaw.
Ak mbër muy prouvé bokkul. Ñun boobu ba léegi ñu ngi def ay prouvé.
Yow ay professionnel nga.
Ay professionnel la.
International nga.
Kon nag luy jaaxaluñ la.
Dëgg la. Dañ jaaxal.
Yàlla ñu Yàlla may jàmm. Defal ko promoteur bi, defal ko waa Thiaroye, defal ko ñëpp.
Amiin.
Kenn bañ a manqué. Ñu ñëw daan Sa Thiès ci fair play.
Amiin.
Yëkkati ko, jox ko loxo. Ndax loolu la làmb baaxoo, violence baaxul ci làmb.
Violence
Ku wóolu sa mbër wala nga gëm sa mbër, doo xeex, doo xuloo.
Dëgg la.
Te ñun dañoo wóolu suñuy booy, wóolu suñuy doom. Moo tax duñu xeex, duñu xuloo. Dañuy ñëw, arbitre soufflé, ñu fight. Bu laajee fight, ñu fight ba suba teel. Bu laajee bëre daan, ñu daan la ñibbi.
Mais nit ñaa ngi ñaax ñaxtu tamit sa diggante ak Lirou Diane, li ngeen di def si kii.
Non, Moo non, man moo may tooñ.
Kenn rafet loo tudd ko. Moom moo lay tooñ.
Am naa droit di wax ci sama poulain. Mais heure bu ma wax ci sama poulain, mu ñëw fekk ma. Moo taxit koroog. Ñam na.
Ñam na.
Dóor naa ko ba Yàlla fóotu koy sagaram, te fii ba combat bi duma ko bàyyi. Fu ma tooñee ma duma ko, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi wallaahi tallaahi, fii ba combat bi, fu ma tooñ ma duma ko.
Jërëjëf.
Bokkuñu sax.
Jërëjëf. Khadim.
Jërëjëf Iba Kane.
Merci.